Auzubillah, bismillah, inna waliya. Mbokk yi, ñu ngi leen ko doon digtalee ci suba ba léegi. Te ñu ngi fii toog ak jëmm ju baax, Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall Fatikan. Ñu fekk fii ci Touba Darou Salaam Maodo Mouride, ñu fi amal liggéey bu am solo. Xam naa dañ koy jox rek mu dégtul ñu li nga xamante ni moo fi am fii ci Maodo Mouride, soññiwaat mbokk taalibe bu baax, Cheikh Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Fall moom Serigne Fallou Fall moom soxna Faati Kan ak Cheikh Moustapha moo leen di nuyu tey baalu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp, di tàmbalee sunuy wax ak sunuy kàddu di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sama borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, sàmm ko, aar ko, yiir ko, làq ko fi yàq àggut, ba màggale naalub gaa yu baax yi mu fi wutu yëpp, la ko dale ci Cheikh Mahamadal Moustapha ba ci Cheikh Sidi El Muxtaar, te àggale ay cëram, àggale sumb yi mu fi sumb yëpp, ba sumb yeneen i sumb ten fekke ko te tal ko te ànd cee ngërëmal Sëñ Tuubaa. Di ñaanal sëriñam di Fall moom sëñ Modou Mbenda mii Cheikh Ibra Fall, sama borom kàttanal ko, sàmm ko, aar ko, yiir ko, làq ko fa yàq àggut, ba màggale ngërëmi gaa yi baax yi mu fi wutu yëpp, la ko dale ci Cheikh Mamadou Moustapha Fall ba ci sëriñ Cheikh Fall jëmm. Di ñaanal sunu bunt ci kër Cheikh Moustapha di Serigne Saliou Fall moom Cheikh Moustapha, nu gën koo xam Serigne Saliou Fall Fat Saw. Di ñaanal sunu waajur wa, sunu wasiila wa, kon xamul lu dul moom, kon amul ku dul moom, di Serigne Fallou Fall Fatikan, sama borom yokk yërmande ci kawam, yokki leeram te taas nu ci barkeem. Tey ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di wax Serigne Cheikhum Serigne Saliou dina fi yàgg te dina wér, Serigne Cheikhum Serigne Saliou dina fi yàgg te dina wér, Serigne Cheikhum Serigne Saliou dina fi yàgg te dina wér, incha allahu rabbi. Di ñaanal jëwriñu boppam ji Serigne Khadim Mbacke ak i rakkam yëpp, sama borom sàmm leen, aar leen, yiir leen, làq leen fi yàq àggu te kàttanal leen. Di nuyu bokki taalibe yëpp ci njiitul jëwriñ yi, la ko tàmbalee ci Cheikh Mbacke Sakho, sëñ Mat Diop général, sëriñ Bassirou Gueye, sëriñ Mame Mor Mbaye, sëriñ Mor Mbuub, sëriñ Omar Sall, ba wunu kenn. Noo ngi nuyu ñëpp, bokki su di nuyu it nag su bokki taalibe yi, ndax nun damay wax ne ñun jaami sëriñ Tuubaa rekk lan, kon nooy seeni donga nun. Noo ngi leen di siyaar yéen ñii di def interview bi tey, tàbbal sunuy kàddu yu gàtt rek, ndax damay wax ne barab bii képp ku am pas-pasub ñëw fi, képp ku am pas-pasub ñëw fi ak foo mën a jóge ci Sénégal, boo fi egsee kese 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 doyoon na liggéey, ndax barab la boo xam ni damay wax ne turu Xelkom siiw na lool, yaatu na lool ci àdduna bépp. Waaye damay wax ne bu Xelkom amee ndey, fiyee ndeyam. Jëmmi Xelkom bu amee ndey, fiyee ndeyam, ndax dañuy wax ne fii Serigne Abdou Lahad bi muy Serigne Touba moom lañ ko joxoon, mu di ko jox Serigne Saliou. Ba ay jamono Sëñ Saliou wax ne nan ko joxal sëñ Cheikh. Sëñ Abdou Lahad booy këyit yàgg lépp jox ko sëñ Cheikh, ne ko sa baay kat daa wax ma jox la ko ngir nga liggéeyal fa Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Loola 86 la. Te defe naa ni Xelkom mi ngi ci diggante 91, 92 ba 93. Kon barab bi mage na Xelkom lu bëree bëri. Moo tax ma ne bu Xelkom dee doom, fi ay ndeyam. Pàkk bi moo ëmb Xelkom, matu ko ba wasin ko, ndax sëriñ bi daa wax ne moom sëriñ Cheikh day wax ne bu masaana ju jëm si fii ba jaar ci foreb Xelkom boobu, day ñaan Yàlla sama borom mu jotale ci sëriñ Saliou. Te boobu sëñ Abdou Lahad a ngi fi. Da ngay xool diggante 86 ba 93 bi ñuy toj Xelkom ba wax na ne am na weeru koor woo xam ne daa dem di siyaar ko tedd ka Serigne Saliou, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la nga doon ñaan sa borom kat mel na ne defal na ma ko, ndax pàkk boobee jot naa ca. Fii nag di barab boo xam ni Góor yàlla gu ne wetti na fi aw ñaqam. Ndax damay wax ne nit booy leble bor nanga ko lebal ku amuk pay, waaye boo jëlee sa bor lebal ko ku amutuk pay da ngay perte te kenn du la fay. Borom pàkk bii nag ñemewul bor daa amuk pay. Sëñ Cheikh ñemewul bor daa amuk pay. Damay faral di wax ne farag yàlla neex na lool, waaye yàlla farag yow da koo dàq. Te sëñ Cheikh yàlla farag moom. Dégg naa wala foog naa wala defe naa ku fekkewut mooy wax. Man nag lu bon bon dund na ma ak sëriñ bi ab diir. Waxuma ci jamono jii, jamono jii fi mu ne neex na, waaye ca jamono tuuti ci kanam rek metti woon na mettit goo xamee ni nga gis kun ni boroomu mbooloo la mu woyoflu ba boppam pàkk bu soree nii nga xam ne bu fiy ñëw mën naa def ñaari fan wala ñett ci yoon wi ngir amutu yoon, da ngay lijjanti ba egsi di ngiroo ko kër weeka nangam ak sangam ba keroog nga egsi. Sëriñ bi di jàkkoonteeg loolu ba egsi ci barab bii nga xam ni damay wax ne nawet bu ndox masaana laal suuf la sëriñ bi ñëw ànd ak nun liggéey bi ba weeru koor mu dellu Tuubaa, bu noppee ñëwaat ci daara ji ànd ak ñun liggéey bi ciw mettit. Maanaam du question que dund bu neex ba sëriñ bi daan dunde, léeg-léeg li ñëpp yi dunde ci lay dund, du tëddaay bu neex, du ndox mu muy naan, li ñëpp yi daj lay daj. Bu ne laa barab bii pàkk bii góor yàlla yi daanan jàpp machine, sëriñ bi ànd ak ñoom di jàpp machine, moo xam muy tracteur moo xam muy leneen. Kon la sëñ Tuubaa doon wax defar taqoo, sëñ Cheikh moom ñi mu defar daa taqoo woon ak ñoom. Waxuma Sénégal, waxuma Afrique, waaye ci àdduna li sëriñ Cheikh def ci ay doomi jàmbur néew ma amut de, waaye man boo gisuma ko. Ndax damay wax ne sëriñ Saalix li mokkalal ci nit ci alxuraan bu ëllëgee bu sëñ Tuubaa jugee taxaw bu laajee ku man loola sëriñ Saalix way yëkkati loxoom. Ay damay wax ne sëriñ Cheikh lim def ci dënni nit ci alxuraan ak xam-xam boole kook liggéey bu mat sëkk ba nga xam ne foo génn dem ci àdduna doo fa yaafus, ba liggéey sëñ Cheikh ay yëkkati loxoom. Man loolu biir na ma. Kon barab bii day barab boo xam ni damay wax ne ku fi ñëw te yàlla kese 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 indi la fi ci xol bu laab, loo fi ñaan sama borom mu defal la ko. Ndax làmbtuuma at min fi njëkk a ñëw di fi yët sëriñ bi ay saabu yu jëm ci donga yi, nun dongay tarbiya yi nekkoon fii noo ngi ko fekk ca daara jële ñuy wax daaru Tanzil. Ban demee fekk ko fa daa wax ne na ngeen dem ba ca daara ju mag jeen wax Tuubaa Daaru Salaam ngeen fanaan fa ba xëy doog a dellu. Daan ni sàllaaw de maag yéen foofa lan àndoon nekk di liggéeyal sëñ Tuubaa ba fa la ma sëñ Tuubaa fekk gërëm ma. Moo wax li ci làmmiñam may dégg. Kon pàkk bi ay pàkk boo xam ni pàkk bu yéeme la. Man de maa ngi waat ci yàlla akub yonantam ne ku ma waxoon ne jamono dina dem ba ma toogaat ci pàkk bi nii ma tooge, nit di bàyyi ko fu ne ci àdduna di fi ñëw, man la mënta ne. Billaahi wallaahi wa taala. Waaye nag rëccuwunu lu nu indi woon fii, waaye nag gërëm nañ kat kanu yëkkati woon teg nu ci yooyu loxo. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Sant naa Sëriñ Fallou Fall Fatikan bu baax a baax a baax a baax a baax. Sant naa ko Fall Njaga bu baax te yàlla na ma ko yàlla fayal, ndax lebal na ma loo xam ne ba ilaa yow mi diin mënuma koo fay. Maa ngi lay xamal ne lu ma am mbaa lu ma man ci barab bi lan ma ko fàggule. Maa ngi lay xamal ne nag ñëw ma ko sant Fall, Ci lu mu mën a doon. Te lépp fii la ma ko waajur bi fàggule. Ci pàggu teef gu mat sëkk nag. Moo tax man la booy leb leb bor da nga koy lebal ko amuk fay. Serigne Cheikh Ahmadou mi am nag fay. Billaahi wallaahi wa taala am nag fay. Waaw, kon murit yi fi ñëw maa ngi leen di dénk nan jaajuwaat te góorgóorlu te liggéey. Alquran kat day wax kutiba alaykumul siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaquna. Julli leen, woor leen, natt leen asaka, joxe leen muurum koor, dem leen màkk ci bu ngeen ko manee. Waaye mën naa am yéen ñu koy def bu ngeen faatoo ngeen dem aljana. Nu ne ko lu tax mu ni da cee bëri jullikat ak woorkat yoo xam ne mattum sawara la. Nu ko lu tax mu ni seeni xol a laabut. Kon boo gisee may bëri ci sama wax ne na xol yi laab, loolaa ko waral. Waaye nag lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliimun. Alquran danoo wax ne seen borom nee na ku jaayanteeg moom par ci sa yàpp yaram, saw ñaq, sa kattan, jox ko sa lépp ba deseetoo dara, boo faatoo par force aljana nga jëm. Te damay faral di wax ne nit ñi koo ne yàlla na nga gudd fan mu ne amiin, koo ne yàlla na nga dem àjjana mu ne amiin, waaye koo ne yàlla na nga dee mu ne nettali woo ma ko. Te nit du dee, du dem àjjana te deewut. Te aljana jooji damay faral di wax ne xaw a dee muyu ko kenn, dee ba ni dàcc koy maye. Dee ba ni dàcc nag mooy jox sa borom lépp ba jeex ca tàkk. Cheikh Ibra Fall dañu woon da ngeen dem ba jëmmi jamono, réew mi doom da ngeen dem ba jëmmi jamono ak njullit dina fi néew lool. Daan ne bu boobaa nag ay jullikat ñoo fi ëpp ay jullit. Ci lan toll. Ab jullit xolam day laab, ab jullit day gëm yàlla, wóolu ko, doyloo ko, bakkook boppam. Cheikh Ibra ne woon na bari na julli goo xam ne yër bàmmeel la, yër bàmmeel nag wut loo fa def ba ëllëg doo fa rus moo ko gën. Nu ne ko Faal loola nun koy fàggoo, mu ni liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daa ma sa toog fi njaarim moo mag ñi laaj leen ndax xam ngeen luy doom ju araam. Nu ne ko ah Faal daxaa mooy doom ju juddoowul ci bu mu ne Faal mu ne doom nuru na ko. Doom joojee luñ ca wax bu ëllëgee nu ne ah dañ ne moog ndeyam ak baayam day buñ leen isaabee doom ji dees na ko. Mu ne ah doom ji gën a loru moom sababut boppam dees koo sabab. Daan ne xam ngeen lu ko mën a may pàggu téef ba ëllëg kenn du ko isaab isaabi bokkam. Nu ne ko déedéet Faal, mu ne jëfal Sëñ Tuubaa. Daan ne nit bu gont bu xëyee ci toolub Sëñ Tuubaa di ko jëfal ba ñaq tooy xëpp wetti ñaq wa, daan ne ñaq doom fa mu jógee dafa sori. Nee na ñaq dina romb yuq, romb dëtt, romb dereet, romb yax, doog a génn ci kaw der bi. Te nee na boo dee jëfal Sëñ Tuubaa ñaq woowee lu mu romb da koy fóot ba keroog muy egg si di wetti ko. Pàkk bii nag daa gaaw ci loolu, muy Tuubaa Daaru Salaam Maodo Murit gii. Xëy na ñu bëree bëree bëri ci sama classe gi dégg nañ tur wi xaw mel na lu ko ragal, waaye damay soññ sama bokki taalibe yépp ni leen nday xel ko ma ngi nii, ki ëmb xel ko matu ko wasin ko ba tudd ko muy doom ju mat sëkk, ndeyam a ngi nii. Lu fi waay fas sama borom defal la ko, ndax pàkk bu laab la, pàkk bu ngërëm sotteeku la, ndax jàmbaar ji ko sanc fu mu sanc ngërëmal Sëñ Tuubaa fa ne. Kon noo ngi soññaat sun bopp, di soññaat sun bokki taalibe yépp, nu gën a dëgëral sun pas-pas ci yoon wi te gën a feddali sunu taalibe. Sëñ Modou Minta Fall mu baax ma dadaa wax naan jikkooy murit saadex mooy jikkooy dóom. Nee na ab dóom du soppiku mukk, te ku ko laal mu weexal la, lum laal weexal la. Kon nan yor jooja jikko, ndax jamono jii kat murit laa moo ëpp am murit, murit laa moo ëpp murit. Damay wax ne dañoo toll ci jamono yu murituk fans club. Nan moytu loolu, nan doon ay taalibe te gëm Sëriñ Tuubaa, wóolu ko, doyloo ko. Damay wax ne yoon wi Bi borom di jaayante génn luy Sénégal diirub 7 at ba daanaka 8 at yu manqué ay weer, fu mu taxaw di ñaan sama borom, egg na ci sama borom ne ko bul ma ñaanati, del xalaat may def. Teewut dafa lànk loola di ñaan te xam ne ak ñaanay maye. Waaye damay wax ne ñaan googee tey mu nangu ay sëtam, sëti rakkam yi, sëti gaa yi baax yi mu defar di ci dund ba kenn ku ne defe ne yow nax nga sa bopp, du ci kenn. Damay wax ne ñaan gi bi ko borom di ñaan, sama borom ay wax amin ak moom. Du Cheikh Ibra Fall, du maam Thierno, du maam Cheikh Anta, du Cheikh Massamba, du kenn ku ni amin. Kon nan xam lim nu am lu mu doon. Ñàkk a am mbir te xam ko dafa gën am mbir te xamoo ko. Nun nag loolu moo nar a dal. Nan doon ay jullit xàqan, doon ay murit saadex te dooni Baay Faal, ndax nun ñëpp ay Baay Faal. Kon nan dàggiwaat sunuy pas-pas, yeesalaat sunuy njébbal, feddliwaat sunuy laxasaay te xam ne mënunoo am lu gën Serigne Touba, mënunoo am it lu génn Serigne Touba. Kon jëmm ji loolu yi nu am nan ko fonk. Damay wax ne yaafusug murit ak ñàkk jomug murit ci misaalum àdduna, li ma lay wax mooy mi ngi mel na am jamaa di xëccoo përëm. Nu toll ci jamono joo xam ni kenn xamatul kan mooy kan, ci ñàkk pas-pas, ñàkk courage, yàkkamti àdduna. Sëñ Cheikh mii laa dégg mu ni tukki jërul bakkan. Kon nan moytuwaat bu baax. Maa ngi soññaat sama mbokki taalibe yi, surtout ndaw ñi, bu nu yàkkamti. Yàlla am na lépp waaye deful lépp. Yàlla am na lépp waaye deful lépp. Te bu ko neexoon def lépp waaye defu ko. Kon lépp mënta ne. Nan góorgóorluwaat te sàkkuwaat ngërëmi way jur yi, te xool ku mat ku nu mën a wommat jëme nu ci sunu borom nu topp ko. Ndax damay wax ne man Moustapha Fall mii di wax ak yéen, ak ku mën a doon ak nu mu mën a sant ak ku ko mën a jur ak fu mu mën a dëkk, bu leen diggee àjjana da leen di nax. Nit sëñ ta maye lu muumut, nun moomunu àjjana. Àjjana xaw a dee yóbbu fa kenn, dee ba ni dàcc fa yóbbu ñëpp. Loola nag ku ëwul fi nga war a aw, dafa ne mën nga ko am, nax nga sa bopp. Damay wax ne ab sëriñ akub taalibe ci nunu ko sëriñ bi jàngale mi ngi mel ne man Moustapha Fall ma jug jëm fu ma xamul, ñëw ba fi yow, yaakaare la ko ne la damaa jëm barab sàngam te xaw ma ko, nga xam yoon wa ne ma yoon waa ngi nii. Bu ma xasee bay dem naa am fulay, naa daw, bu ma sax waaxu naa daw ngir raw. Waaye yaa fu sug murit mooy na lapp ci ginnaaw koo xam ne tënewu la, ngeen ànd di caaxaan ba xëy defe ne da ngeen mucc. Déedéet, kooka sëriñ bi sax mën naa soppi ko la la war a duma dumaal la boppam, tàbbal la feneen. Yaqudu xateel murit li xaadiri baaxi murit musasha an kullal marid ila siwa muallim. Sëñ Tuubaa naxunu de, joxañ nanu lu leer nañ, lu wér péng, loo xam ne ku ci aw egg fa nga jëm. Damay wax ne yoon wi xamutub sant, xamutub judd, jëf rekk la xam. Te sëriñ bi lim nu digal mooy li Yàlla digle, yonent bi digle ko, alxuraan indi ko. Lu ci waay yokk nag yaa ko ci ñambaas, ak koo mën a doon, ak koo mën a doon, ak noo mën a sant, ak foo mën a bokk. Yàlla xamutu sant, xamut judd. Waaw, kon nan tege ci siraatal mustaqim, nan tege ci njub te jaamu suñu borom. Buñ jaamoo suñu borom, gëm ko, doyloo ko, bakook suñu bopp, ëllëg num nu àttee, Yàlla na nu àtte ci yërmande. Jërëjëf, nu gàttal foofu wax ji. Jërëjëf.